Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ngi ñaan ci barke ziyaara bi Yàlla def jàmm ci Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Yiñ bëgg yépp muy ay yokkute, démocratie, droit de l'homme ak yii yépp nañ ko am fekk ñi ngi nekk ak suñ jàmm. Ndax ku am jàmm rek mooy mën a yëg ne loolu mu ngi fi. Mënuloo yëg ne am nga démocratie te amuloo jàmm. Mënuloo yëg sa droit yi agsi na ci yow te amuloo jàmm. Kon lépp destination buñ mën a jëm rek, Yàlla nañ ci jëm ànd ceeg jàmm. Xat-xat bii nga xam ne Sénégal ci la nekk, Yàlla baaxam ci Sénégal. Sénégal yàgg naa jaar ci ay guddi yoo xam ne dañ naan bët du set, bët set na setati. Bés yi itam Yàlla na romb ci jàmm, bañ dellu ci Sénégal bi nga xam ne moom lañ xamoon, dellu ci Sénégal bi nga xam ne li sénégalais bu nekk di gént am, sénégalais boo xam ne bu stable la, bu nekk ci jàmm la, njàng mi jaar ci yoon, nit ñi tegu ci yoon wi ñu war a tegu, ñi nguur dox ci loxo, jugee ci loxo dem ci yeneen loxo yi nga xam ne moom lañ pare pour mu dem ci, waaye mu demee ko ci jàmm yoo xam ne nii ñun danañ xam ne jàmm la, ci barke borom ziyaara bi, ci barke baayam Alxaaj Abdullahi, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ci bi jaahi xatmi Tijaani wa bi jaahi Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.